Xaatam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaatam.
Mos la jóg di waxtaane, mos la jóg di fekkaane, mos la wax ba seetaan jaraama yoxal seytaane.
Mos la dox fi ak raw sax bay weerante cig maasam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaatam.
Mos la jóg di waxtaane, mos la jóg di fekkaane, mos la wax ba seetaan jaraama yoxal seytaane.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq te it di leen bal àq, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu bokk ñu mu dellu de baal ñu àq ñun ñëpp, te jégal ñu suñuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal ñu ci barke Serigne Touba. Mbokk yi, ñu ngi woon fii ci kër Cheikh Saliou Mbacké moom Serigne Bass Mor, di sëtu maam Mor Jaara. Ñu ñëwoon fii këram defee fii jotaayub murit, àndoon ak Serigne Cheikh Diagne ci waxtaan wu am solo woowu. Comme ren jii la Daaru Musti am 100 at, ñu koy defal centenaire. 1912 la ko maam Thierno Birahim sancoon, te léegi ñu ngi ci 2012, kon mu mel ne 100 at yi mat na, ñu di ko waajal nag, di ko célébrer. Démb la nekkoon bis bi nga xam ne ni mooy bis bi njëkkoon ci bis bi nga xam ne nii ci lañ tàmbali di ko célébrer, mu jëm 31 décembre. Loola taxoon tey bi ñuy def jotaayu murit, ñu àndoon ak sëtub maam Thierno Birahim di Sëriñ Khalil Mbacke, ñëpp xam nañ ko. Mu fas yéene ñoo waxtaanal ci njariñul centenaire, maanaam yan fadail, yan ngëneel la centenaire am ak yi aju ci centenaire bi nga xam ne nii moom la ñuy célébrer nii, ci li nga xam ne nii taalibe yi ak jullit ñi war nañ koo xam. Kon Sëriñ Khalil, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox kàddu gi, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Ñu Sëriñ Lamine, ñu ngi lay nuyu yaak mbokk yi nga xam ne yéen a seq site bi di alazhartouba.com. Ñu ngi leen di nuyu bu baax ci seen taxawaay ci wàllu diine ji. Loolu nga wax ci centenaire bi nga xam ne moom la ñuy def ren ci feete, maanaam 100 at yi Daarul Muxti am. Loolu day dellu ci fàttaliku rek, fàttaliku rek la ak sant. Ndax 100 at, centenaire, def na mi ngi jóge ci 100. 100 lañu ne centenaire, la ñuy wax al mi awiya. 100 mooy 100 at yoo xam ne dëkk bi bi ko sosee am na ko, ndax ñu ko sos 1912. Sëriñ Amsatu Jaxate la sëñ bi jox benn lettre, ne ko mu jox ko maam Thierno. Lettre ba boo xoolee ci Majmuha bi sëñ Abdou Lahad mool mi ngi ci di wax ko ci ne ko nga sañ ci dëkk boobee tudde ko Daarul Muxti, daan ne ko wasalaamun yubashirukum haysu kuntum. Lettre boobee nag ba léegi mi ngi fi. Loolee booba sëñ maam Thierno mi ngi nekk Mbàkki Kajoor. Mbàkki Kajoor la ko sëñ bi yebaloon mu nekk fa. Bi sëñ Mbàkki Kajoor faatoo, xam nga sëñ Mbàkki Kajoor dafa jamono boobu moom rek la sëñ bi desewoon ci bàyyi, moo tax mu fonkoon ko lool. Léegi sëñ Mbàkki Kajoor mu fi jógee nag, sëñ bi ne ko nga dem Mbàkki Kajoor taxawu njaboot ga fa nekk. Léegi nag bi mu koy sancloo Daarul Muxti, boobu Mbàkki Kajoor la jógee. Bu jógee jotee ci lettre bi ñëw Daarul Muxti 1912. Booba wax nañ ne 300 takk der ñi ngi ànd ak moom, ak ay jur ak ay xar yu bare bare yoo xam ne booba mi ñi ngi ànd ci kii bi. Nga xam ne moom ni mu daan fàggoo ay xëteeg loolu la ko daan yor. Xët yi sax ñi ko daan xont booba ay saako dugub la ñuy yor. Nga xam ne saako yi buñ xëyee buñ ko kiyee day jeex, ndax bari waay gi. Booba noonu la demee.
Nga xam ne leen bi ñu jógee Mbàkke Kajoor di ñëw pour sanc Daaru Muxti sax, ñu bari dañ leen jaaxal lool, ndax boobu Mbàkke Kajoor ni mu naatee ak loolu ñu bàyyi ko daal nar a duggati ci ab sanc bu bees, loola jaaxaloon na ñu bari bari daal. Waaye comme sëñ bi moo ko digaloon, ndigalul sëñ bi moom du ko yemalewul ak dara. Kon ni ñu ko waxee léegi, muy 100 at, 100 at di lu am solo la wax ci lislaam, muy siècle. Dañ gis alxuraan lu bari muy tudd baatum miya. Gis nga kooku nga xam ne dafa faatu woon te ginnaaw bi mu dekki, Yàlla di ko laaj ñaata at nga dund, ñaata at nga fi nekk nga tëdd nelaw, mu ne labis naa yawman aw ba'da yawmin, mu ne ko déet, bal labista mi'ata aamin, tëdd nga 100 at. Kon 100 at di lu am solo. Diine islam ji par 100 at la ko Yàlla renouveler. Nee na inna Allaha yabxasu li hazihi al ummati ala rasi kulli sanatin man yujaddidu laha diinaha. Nee na xadis la boo xam ne yonent moo ko wax, nee na 100 at yu nekk Yàlla dana yabal xeetam wi, dana leen yabalal koo xam ne maanaam mooy beesal diine ji. Mooy beesal diine ji ci déggin wi nga xam ne moom la ko nit ñi am, moom la am nit ñi amoon ci diine, te déggin wu màggat moom ñoom dana yabal koo xam ne ñu ne mën naa doon kenn, mën naa doon mbooloo ni ñëw pour yeesal diine ji. Ñu di ko wax mujaddid, ba ci tubaab ñu di ko wax vicaire. Loolu nag di dellu ci rek li ñuy wax ci maanaam jëmmi 100 at ni mu amee solo ak ni ko Yàlla tudd ci alxuraan. Gis nga moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne téeméeri siècle yi mooy 100 at yi bi ci gën mooy bi nga xam ne ci laa feeñ man. Ndax boobu day loo xam ne nubuwa gi ak leer gi ci nekk, ñi ko fekkee ànd ak moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo gën ñeneen ñi ko fekke woon. Tege ba ñeneen ña ca tege, tege ba ñeneen ña tege ba 300 at yi mat. Kon loolu di wane siècle ni mu amee solo ak yàggaayu dara lu ànd ak yàgg bu baax rek ni mu amee solo ba ci nit sax, ki ci gën a yàgg te gën a yàgg ci lu baax moo gën yàggul. Magum lislaam moo gën gone ak lislaam. Xayrukum man taala umruhu wa xasuna amaluhu. Kon yàgg dafa am solo, yàgg bu ànd ak lu baax dafa am solo ci diine. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, bu ñuy xool Irwaawu Nadim bu sëñ Madu Lamin Jóob Dagana wala sax mina alminahul miskiya, nee na sëñ bi am na benn bis ci njaareem 1926 mu dajale taalibe yi ne leen war ngeen a sant Yàlla bu baax, ndax pàkk bi di njaareem de ren la am 1000 at. 1000 at yii nag yii mu am nag yéen a fi mas a jaamu Yàlla, maanaam bañ ko tàmbalee dëkk ak ren 1000 at la, yéen ñi yéen a fi mas a jaamu Yàlla, loolu nag sant leen ko Yàlla bu baax. Daal ne loolu nag li muy wane mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne bu ëllëgee bu nit ñi dajaloo Yàlla day teq par junni yi nit lay génne, junni bu ne mu teq ci kenn dugal àjjana pour néewaayu ñuy dugg àjjana ak bariwaayu ñuy dem sawar. Loolu nag kon ak cant la koo xam ne mooy wane ne kii fàttaliku ku toog ba dëkkam mat 100 at mu koy fàttaliku cant lay doon. Ni sëñ bi waxee mag ñi ne leen sant leen Yàlla ci loolu. Kon ki sancub dëkk te jublu woon ci jaamu Yàlla rek, liggéey ba dëkk bi am 100 at, bu jógee di ko fàttaliku, loolu day def bilan. Maanaam day xool li taxoon mu sanc ko, li ci lim ci def ak li nga xam ne defagu ko. Bu ñu xoolee Daarul Muxti, li tax borom daaru sancoon ko mooy li tax sëñ Tuubaa di sanc dëkkam yépp rek, te mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Keroog bi nga xamee ne sëñ bi jox na ko lettre boobu te mu jóge Mbàkke Kajoor ñëw ba foofu tolloog Daarul Muxti, ndax sëñ bi moom wax na ko fi barab ba tolloog yépp, nga xam ne mel sax defe naa ab teen tudd na ko ci. Si góor goo xam ne daf ma nettali ne ma moom dafa demoon ci maam Thierno. Nee na fekk ko muy nettali sanc bi. Nee na mu ne bi ma ñëwee ba toll fii daal di ne joxoñ ay guy. Nee na guy yooyu fa laa fekk ay pël yu ndaw ñuy sàmm ay sël. Ma ne leen fii mooy fan? Ñu ne ma mooy toogi jàkk. Nee na ma ne leen kon nañ fi toog, ma ne kon nañ fi toog ndax ñu jàkk. Waaw, toogi jàkk, waaw.
Waaw, kon loolu li ñuy wax xosnu tafaawul am na foofu. Toog jag. Kon dëkk bi li tax nu sanc ko mooy jag. Jub ak jag. Loolu nag bu ñu defee bilan foofu la ñuy xool la taxoon mu sanc ko. Loolu it bu ñu ko dee xool dañuy dellusiwaat ci sancub Sëñ Tuubaa, ndax dëkki murit yëpp ay annexe lañ ci Touba. Di taxoon suñ sanc Touba, ñoom it ñooñu looloo taxoon ñu sanc seen dëkk, te mooy liggéey ak jaamu Yàlla rek. Loolu nag sëñ bi moom Touba bi mu koy sanc da ko wutal li ñuy wax am maquette boo xam ne ci la def plan bi, ni mu war a tëddee, ni mu war a mel ak li mu fi bëgg lépp mu am fi ci ay xeetu infrastructure ak ay yi ab dëkk soxla. Loolu nag bi mu ko defee ba noppi, am na xasida geneen gu ñuy wax Matlabu Chifa yi. Day mel ni moom ci la leeral maanaam ñi fi war a dëkk nu ñu war a mel. Waaw, nu ñu war a comporté woo. Xasida gi ñuy wax xoqal bukaaw day mel ni ci la leeral ñi nga xam ne nekk nañ fi ni mu bëggee, tënku ci ay ndigalam ak ni mu bëggee ko fi dëkkee. Boo noppee nag ni ngay mel, résultat ya, loolu mooy xoqal bukaaw. Loolu ci gàttal noonu lay tëddee. Bi ñu xoolee nag maanaam dëkk bi, boo xoolee Matlabul Fawzayni, tàmbali bi lépp ay ñaan ci jaamu Yàlla ak wane ne loola moo tax mu sanc ko. Askuro li'annahu qad saaqani li watanin bihi nafa maa xaaqani. Wane ne maanaam dafay amoon yu ko doon gàllankoor, bi mu ñëwee Touba gàllankoor yi dañ na. Nga xam ne maanaam sag jaamu Yàlla ak la nga bëgg a def, xalwa wéet bi nga bëgg a def, fii la ko mën a defee. Loolu nag jaamu Yàlla li nit mënul jékki-jékki rek mën koo def noonu te amul yu ko jiitu. Jaamu Yàlla da nga war a xam ni ngay jaamu Yàlla ba noppi. Xam moo koy jiitu. Xamit bu amee ba noppi am da ci àndaale. Waaw, maanaam nit bu lekkul naanul mënta taxaw. Léegi itam bu yooyu yëpp amee itam, li ñuy wax kaaraange, maanaam li la wër booy am sécurité, dana tax nga mën a jaamu Yàlla. Waaye boo doon julli fi ni ak gaynde na ci sa wet, julli nga yaakaar naa teewlu gi day xaw a des. Moo tax sécurité ak auto li ñuy wax autosuffisance alimentaire day ñaar yoo xam ne Yàlla da ko jox ahamiya lool ci kii ci nit ki. Boo gisee Quraysh, Yàlla bi mu leen di wax li ilaafi Qurayshin ilaafihim rihlata chitaai wa sayf, daan ne fal ya'budu rabba haazal bayt allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf. Jaamu leen borom kaaba gi, borom néeg bii nga xam ne moo leen fekk bi ngeen xiifee, moo leen jox ngeen lekk, bi ngeen dégg nga demee ba tiit, moo leen jox sécurité. Kon ñaar yooyu day mënta ñàkk. Moo tax sëñ bi bi muy sanc dëkk bi mu boole ko ci njëkk ñaan. Waaw, njëkk ñaan mooy am dëkk bi am sécurité, dëkk bi am dund bu doy, dund boo xam ne itam bu doyee na doon dund bu sell. Yooyu yëpp nag mu ñaan ko fii ngir ki fi nekk te bëgg a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla mën a sell. Wal taxmi daariya anil fujuuri wal fisqi wal baatili fi duhuri. Aaral sama dëkk bi ci ak xeeti ay caay-caay, agression yu bon yu nekk rek ak ñi koy def. Loolu na nga ma aaral dëkk bi ba du ko am. Wér gi yaram itam mu bàyyi ko xel lool. Wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha. Dindil ci dëkk bi xeetu luy épidémie ak xeeti balaa ak xeeti tawat na fi dañ. Bu ko defee lekk gi ak naan gi na sell ba lenn luy gaañe du ci jóge. Loolu kon buñ ko déggee ñaan ga, ay hôpitaux dafi daal di war a am, ay poste de santé dafi am, lu loo xam ne maa laa yatimul waajib illaa bihi fa huwa waajib. Lépp luñ ne mënta ñàkk rek, moyens ya ngay jaare pour am ko it mënta ñàkk. Moo tax kon ñu fi gis rek fekkoon na ci ñaan gam ñaanoon, ci nangu ñaan ga ci la jógee. Ay hôpital daal di fi am. Te communauté rurale la. Hôpital communauté rurale warut am ko hôpital. Waaye mu daal di fi am. Poste de santé am fi. Mu leen wal tax mi daar ya anil fujuri. Brigade de gendarmerie am fi. Waaye ñoo sax booba am na yeneen gisiin. Waaye nag loolu sécurité moo laaj loolu. Mu Wan fi bala waba wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha. Lekk gi nay set, naan gi set, li ñuy lekk doon lu sell. Kenn du fi jaayee loo xam ne daa périmé, wala lekk loo xam ne dafa wuriyee wala mu nangam. Service yi seen daal yi war a ñëw. Yooyu yëpp day yoo xam ne buñ ko toppoon day doon lu yaatu loo xam ne ni mu ko ñaanee rek booy am jumtukaay ya muy àndalit da cee daal di am. Yooyu yëpp nag mooy tax nit ki mën a jaamu Yàlla. Ndax bu fekkee amoo ak wér-gu-yaram, lu ci bari doo ko mën ci say jaamu Yàlla. Sëñ bi daan wax na sixatul abdaan muqaddamatun ala sixatil adyaan. Loolu benn taalibe la ko waxoon, ne ko wér-gu-yaram, wérgu yaram moom lañ jiital ci wérug diine. Wala ngaa mën a sa diine da nga am wér-gu-yaram ba noppi. Ndax booba waa ji da ko ne woon man de dama am tawat ju ma joo xam ne dama dal ba mënumaa jàpp, waaye teewul damay mënanteeg sama bopp pour naa fexe bay jàpp daal. Suñ bi ne ko loolu de boo ci faatoo jàppal ne da ngaa xaru. Waaw, ndax wérug yaram moom la ñu war a jiital ci wérug diine. Kon ginnaaw mënoo jàpp, da ngaa war a tiim. Jàpp. Waaw, moo tax kon loolu wér gi yaram geek kaaraange geek ak lekk gi, waj bu lahal xayra min al jihaati as sitti wak fiha anil afaati. Dégg nga, loolu lépp di loo xam ne ñaan na ko ci dëkk bi. Nga xam ne sax tarjumaan ji boo ko xoolee, rabbana inni askantu min zurriyati biwaadin xayri zi zar'in inda baytikal muharram rabbana liyaqimu salaata faj'al afidatan mina naasi tahwi ilayhim warzuqhum mina thamaraati. Waaw, nga xam ne ñaan na fi yooyu yëpp ba lépp doon loo xam ne gis nañ ko ni mu ko ñaane woon. Jaamu Yàlla gi itam mu ne waltu suutan fii jamaatan tuqim asalawaatil xamsi ndax ban yaa hakim. Mbooloo moo xam ne dañuy saxal julli juróom. Kon ay jàkka dafi daal di laaj. Julli ci jàkka lañ ko defee. Ñu def bilan xool jumaa yi ci Tuubaa rek man nañ 50 ak nangam yi ñuy jullee julli maanaam jumaa bokkut ak jàkka yi. Yooyu yëpp boo ko defee bilan muy loo xam ne day daal di leer. Li taxoon mu def ko ak ni mu amee ak am ci ñaanoon yi mu ci jiitaloon yëpp. Bu ko defee nag loolu mooy delluwaat ci Daarul Muxti ba tey. Ndax moom it loolu tax ñu sanc ko. Moom it boo demee foofa yi ma la wax yi yëpp, da ngay daal di gis ne am na foofa noonu. Ni mu ko ñaane woon. Lu mat ay 32 jàkka ma nga fa. Dégg nga, ak ay nangami daara, 52 daara ma nga fa. Yi ma waxoon yëpp ci ay hôpital ak ay brigade de gendarmerie yëpp ma nga fa. Xam-xam bi itam ni mu ko ñaane woon, wa mawdihal fikrati wa tafahumi. Yooye ni ma koy wax naan ay masdar la indi, waaye masdar yi moo war a doonaat ay ismu faa'il. Ndax ñooñu itam day laaj ñu doonaat ñeneen. Loolu itam boo ko xoolee, macha Allah, am na fi. Touba ak Daaru Muxti ak dëkk murid yëpp jàmbatuñu ay borom yi xam-xam. Ndax boo xoolee Al Wafa li ñuy def, wala ngay xool jumaay Touba ji ci koor gi, nga xam ne dañuy invité bis bu set ab borom xam-xam boo xam ne dañ koy jox thème boo xam ne du bokk ak bañ jox keneen bis bu set ak benn borom xam-xam bu bokkul ak ka fi ñëwoon daaw. Loolu kon boo xoolee fi ne ñoom bu ñu defee 5 at rek fi ne nii wala yooyu, da ngay daal di gis ne fi ne ay téeméeri téeméeri borom xam-xam dañu fi daal di génne fi ne. Waaw, te loolu ñu ngi koy gis. Ñëpp di ay murit. Loolu ñaan la goo xam ne ci biir Matlabul Fawzayni bi mu ko ñaane woon nangoo na ci. Buñ ko toppoon muy bari yoo xam ne ni mu ko ñaane ni la ko Yàlla maye ci biir noonu. Bu ko defee fàttaliku gi ni ma ko waxee léegi, maa ngi xabaabal sax, waaye ci Daarul Muxti ji nga wax léegi, di dëkk boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo digal Maam Cerno mu sanc ko. Bi mu ko sancee itam dafa def 40 kilomètres yoo xam ne maanaam da ngay tàmbalee Daarul Manaan gu Maam Cerno ba ci Belal Sëñ Abdu Laat. Loolu lépp ab gor la woon boo xam ne moom moo ko goroon. Wax nañ ne itam bi mu ko defee dafa bi mu sancee Daarul Muxti at mu ne day goraat di yokk. Yokk ba mu moo tax mu toll noonu mu toll. Te ci biir 40 kilomètres yooyu am na ci loo xam ne ay doomam la ko sancal, am na ci loo xam ne taalibe yim yar ba noppi ci ñoom la ko sancal. Loolu lépp di wane ne moom Njabootam ak ay taalibeem yëpp dafa leen ay jàppoon ni benn. Man nga xam ne li jubluwaay bi rek mooy kum nopp ci yow te lam bëgg ne ci yow rek. Kooku mooy njabootam. Moo xam kum jur la wala ab taalibe boppam la. Loolu lépp des ko ci mën a jànge, mën a ci jànge itam bi muy sanc dëkk bi boobu xam naa ne ay 60 at amagu ko. Loolu itam di wane ne teel a nekk responsable, teel a yaatu gis-gis. Ndaw yi war nañ ko jànge ci yu mel noonu. Ndax da ngay gis koo xam ne day dem ba doon mag lool, daanaka doo réaliser dara ci sa dund. Loolu mag ñi meluñu woon noonu, mag ñi dañ daan teel a yëg seen wujóot, teel a beru. Waaw, teel a nekk ci seen bopp. Loolu ab njàngale ci moo xam ne ak woy nag boole ci. Ndax bi muy sanc dëkk bi booba dëkk bi metti woon na. Taalibe yi mu nekkaloon itam booba ñu ngi daj ak tumuranke. Waaye nag doon gi mu nekk ni mu defoon lu mu am bokk kook ñoom, di ànd ak ñoom di ne ci biti fu mu toll, di ànd ak ñoom li ñuy dund. Loolu it bokk na ci li nga xam ne tax na ñu nekk ak moom ba ña sañcoon dëkk ba ñëpp seeni sët ak seeni kii nga fa. Ndax ab sanc dafa metti. Yow mi ko sanc ànd ak ña nga àndal, tumuranke ga ak mettiwaay ga boo ca boolee xat wala nga ñagas wala nga naqari deret, dañuy dem bàyyi la fa. Ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, walaw kunta fassan xalisal xalbi lan faddu min xawlik. Kon moom loolu da nga ci dégg ne ku baax la woon jikko, ku neexoon a nekkal la. Ndax bu loolu amul woon ci contexte boobu ñu doon dund di bu metti, yaakaar naa ne ñu bari dañ daw bàyyi ko fa. Ba ñu da nga gis ñu néew ñoo xam ne dañuy wax naan sama maam ak maam Cerno sañcoon dëkk bi, te boo demee ña fa nekk ñëpp seeni maam ak sëñ bi ñoo àndoon sañcub dëkk ba. Loolu doon na loo xam ne ma des na ko ci jànge bu baax a baax. Moom te it ak woy nag nga xam ne loo xas dugg. Loolu da ko dénkoon Sëñ Abdou Lahad muy dénkaan bu am solo boo xam ne war nañ koy fàttaliku jamono bu nekk. Ndax Sëñ Amsatu Jaxate dañuy wax ne moom moo ne woon Sëñ Abdou Lahad kaay ma dénk la. Mu ne ko dama bëgg nga dem ci Daarul Muxti ci maam Cerno, te boo demee bul ko tàggu, bul ko ñaan dara itam, lu téye lu mu yàgg-yàgg bul ko tàggu. Sëñ bi ñëw Daarul Muxti Sëñ Abdou Lahad. Bi mu ñëwee nee ñu fekk ko Daarul Muxti, dañ ko ne mi ngi koso defe naa la ko fekk. Mu dem koso. Bi mu ñëwee sëñ bi téye ko fa 3 weer. Nee na bis bu set mu defee dama yeewee mu toog. Yebal na ko it ci benn néeg boo xam ne fa la ko dalal. Jamono bu nekk it lekkam ak yëpp mu di ko fekk. Waaye nee na daal toog na fa 3 weer. 3 weer yoo xam ne maanaam la ko nekk. Nee na bi 3 weer yi matee nag ak benn bis mu wooma ma ñëw. Nee na mu teg ñaari wëlis. Wëlis wu ne mu teg ci ak fital noonu, mu ne fonkoon fital. Nee na daal di ko ne de kon man ngaa ñëw yeewi ko, waaye nag dinaa la dénk bala ngaa dem. Li fi nekk sax lépp sa bàyyee ko fi def, lépp ngi fi nag. Loolu jàpp na ni rek mi ngi fi, xaara ngi fi, gileem a ngi fi, bëy a ngi fi, baa sax mi ngi fi. Daal ne ko ñaari wëlis yi itam yëpp dafa fees dell xaalis ñu ngi gis. Waaw, boo bëggee nag ma jox la, waaye boo bëggee itam ma dénk la. Yaakaar naa dénk bi ma ëpp solo. Mu ne ko dénk ma, mu ne ko soo demee na nga farlu bu baax ci liggéey. Ndax bu ñëpp àndoon bañ laa dimbali te ngay liggéey du la wàññi dara. Bu ñëpp maase woon di la dimbali te liggéeyoo itam du la jariñ dara. Boo demee na nga am jom, ndax sa bàyyikat jom rek la rawee nit ñi. Na nga am fulla, te loo dugg ba nit ñi xam la ca, bul ci génnati mukk. Loolu mooy li mu ko dénk. Ne ko it bul xëccoo ay suuf. Waaw, ndax melal ni ña la ña toppoon sa baay melal na sa baay meloon, fexeel ba nekk ca loola rek, yoon woo sa baay jaaroon tege ca rek. Nee na fexe ba doy nit ñi, boo leen doyee foo nekk ñu fekk la fa, jërul ngay xëccoo ab dëkk nekk fenn ak yooyu. Loolu di dëkk kii bu am solo boo xam ne comme ci dëkk la ñuy wax ak mel noonu. Loolu baax nañu fàttali ko waale ko ci. Waaw, rawatina nag nga xam ne kon lii centenaire boo xam ne sëñ Amsatu Jaxate mi yóbboon lettre bi ne jaay la ci sëñ Abdou Lahad. Waaw, kon sëñ Abdou Xudoos sax nee na da ko daan wax sëñ Maam Cerno, da ko daan wax sëñ Abdou Lahad ne ko yow dëkk bi sa dëkk la, ndax sa baay moo digle ñu sanc ko, sa nijaay la jox lettre bi ñu koy sanc. Ba tax kon boo gisee ñu dara jaale ko waa kër sëñ Amsatu Jaxate yi démb, loolu Bokk na ci sabab yooyu. Waaw, loolu nag kon mooy li ma doon tënk rek, comme muy guddi. Man Yàlla daal mu defal ñu tawfeex te yéegal yéegi ñu ci maqaamay kilifa yu mag yooyu. Waaw, axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf mbokk yi, loolu moo nekkoon seen émission Jotaayu Murit. Am na ci nag mbokk yoo xam ne nii mëneesu leen a ñàkk sant, ndax jamono yu nekk ñi ngi teewlu émission bi di ko bàyyi xel. Ku ci mel ne Mouhamadou Afia Guèye nekk ca Italie, ñu koy wax Afia bëgg bëgg xasiida. Am na koo xam ne tam ñu ngi koy wax Soxna Fatou Binta Ñaa, moom itam mi ngi fii ci Sénégal. Moom itam jamono yu nekk day teewlu émission bi di ko rafetlu, ak Serigne Fall, moom itam ñu ngi koy sant bu baax, ak ku ñuy wax Penda Gueye nekk ca États-Unis, moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm, ak ku ñuy wax Mouhamad Sy nekk ca Gambie. Am na itam ay fidèles auditeurs ñoo xam ne nii moom nee nañ moom mënuñoo raté benn yoon Jotaayu Murit, moom xalaatuñ ko sax, muy Ibrahima Kassé ak Serigne Jenn ak Malick Jenn ak ñoom ñëpp, ak Moustapha Thiam, ñoom ñëpp nekk ca Bronx, New York, ak ku ñuy wax Gora nekk ca Italie, ak ku ñuy wax Mouhamad Thioune nekk ca Michigan. Ñoom ay auditeurs la yu fidèle yoo xam ne ni ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci topp gi nga xam ne ni ñu ngi koy topp émission bi. Kon mbokk yi, loolu rek moo nekkoon seen émission Jotaayu Murit. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm ba beneen yoon incha Allah. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa
barakatuh. Maasam téere ba di waxtaanam, loolo moo defoon xaasam.